Que li tax ma gëm loolu, dafa am benn Sénégalais. Maa ngi koy nuyu au passage, Baba Aïdara. Di journaliste te nekkoon fa la États-Unis. Dafa jëndoon ay bus transport, indi ko, mu ne def ci def transport entre université Gaston Berger ak Saint-Louis.
Pour étudiants yi.
Waaw, pour étudiants yi. Mu yombalal leen transport. Mansour ne ko du ci dal.
Pour quelle raison?
Pour quelle raison?
Oui.
Goro président la.
Déet, maanaam Lan la joxe comme motif ne?
Non. Nee na ko sa bis yi du fi daw. Man maay dem lijjante ji ay bis wala ku ma neex laay créer, moom mu koy def, mais yow doo ko def. Laajal Baba Aïdara, loo neexee mun naa la jox numéro.
Ah, doy na.
Loolu Mansour a ko fi defoon, te loolu moo gën a tuuti ci li Mansour def. Bul fàtte ne Mansour posé nañ ko fi question, sa naataango moo ko posé question, lan la ko wax? Boo fa jaaraatee ma porte la plainte. Te pourtant moom booba ndekete mu ngi jël suñu alal te kenn porté wu ko plainte. Tey jii loolu yëpp ñu koy toppee, mu ne dafay daw génn réew mi comme ni ko ñeneen ministre yi nga xam ne nii def nekkoon nañ fi di ko def, ku ci mel ni kii Mame Mbaye.
Mame Mbaye Niang.
Ak borom 94 milliards yi.
Mamour Diallo.
Ak ministre bi nga xam ne nii moo gënoon a ñàkk yar nag ci ministre wu Macky Sall yi, mooy ministre de l'intérieur ba woon fii, Antoine Félix. Ñàkk jom laa ko yow.
Eh déet, déet waay.
Non, bien sûr.
Ah, ah.
Non, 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 si.
Non.
Non, parce que moom moo ñu moo moom def ñu poussé ba ñun bëggatuñu sax doon sénégalais. Moom moo jël seenu àdduna télévision àdduna bi yëpp ne Sénégal ay bandi ñoo fi nekk.
Ah, période boobu joxoon na itam.
Ah, mais ñun de mosuñu nekkee bandi, te pourtant bandi bi de daw na génn réew mi, mais ñi bëgg réew moom ñu ngi fii des ci biir réew mi di ko suuxal. Kon kay moom moo bëggoon a suuxal réew mi.
Pourtant ñu bëri ñu ngi naan jamono ji muy yor ministère intérieur, bu dul bu xamul woon dara si bu nekkul woon magistrat si wàllu woowu noonu, xëy na réew mi mënoon naa gën a jax. Ñu bëri ñu ngi wax loolu noonu. Naan
Xam nga Antoine Diome.
Njàngam moo ko may, moo sauvé daanaka Sénégal. Ñu bëri ñu ngi wax loolu.
Wallahi affaire bi.
Waaw.
Du question yoo diplôme yu bëri laaju ko. Affaire yi maandute ak jub la. Te bu ci xool nag, gis nga li nga moomal sa bopp, lu la neex defal. Loolu yaa ko moomal sa bopp. Mais li ñëpp bokk, kenn ku nekk respectel ko li mu ci am. Maanaam wàllam sédd ko ci. Sédd ko ci nag, ça ne peut pas dire que ànduma ak yow, neexoo ma, nga ne tey dinaa la rey. Abdou Aziz, Yàlla dafa bind te yemale wut. Ñun munuñu séddoo verte, jaune, rouge ak étoile bi, parce que moom moo tax ñu doon Sénégal. Ku ñëw nag bëgguñu koo xaajloo, xaaj ko mooy ñëw leen ngeen xoolee benn bët. Li Yàlla amul, doomu adama bu ko bëggee am dafay sonal boppam, te ñoom loolu la ñu bëggoon a am. Xam nga sànq wax nga fi dañoo barricadé Ousmane Sonko 55 jours.
Tere ko mu génn.
Tere ko mu génn.
Te amul notification.
Ja waaw, jaamu Yàlla sax ñu tere ko ko.
Waaw.
Mais ñoom yegguñu fa ak ñoom.
Ah.
Déedéet, yegguñu fa ak moom. Ñoom dañ leen ne des leen fii ci réew mi, ñoom lu Sénégal kay réew Mais déet, mais am na ñuy génn de, du ñëpp lañ ne toog leen fii ci réew mi de.
Mais liberté, liberté la rek. Maanaam man dama mënta comprendre nga ni nit ki bul génn te justice waxul.
Justice notifié wul Mansour.
Dernièrement.
Ah, mais li ci justice du ci journalisme, du ci maçon.
Maanaam.
Bi mu jotee rek def nañ ko.
Waaw.
Ah déet, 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 non, non, bi mu jotee. Moom Mansour xam na moom, non, non, moom Mansour. Ma Abdou Aziz, moom Mansour bi muy dem.
Waaw.
Man déglu naa ko démb, mu ne bi muy dem sax benn valise bi, benn mbàjj rek la fa dem, parce que xam naa ne dañ koy woññi. Lan la bëggoon? Médiatisation. Boo ñu ne Mansour arrêté nañ ko aéroport, loolu la ci bëggoon.
Waaye loolu moom ak lu mu mën di doon rafetul. Si loo xamante xeex nañ ko.
Mais Man daal dama gëm ne ku deful dara duñ la def dara, te ku deful dara doo daw.
Da doon daw.
Ah, lu tax muy gàddu valise am di dem guddeeg bëccëg?
Ah, léegi ñeneen ñi nag.
Ah, ñan?
Ñeneen ñi nga xamante ni nii comme ay Moustapha Diop.
Moustapha Diop, waaw, xam nga nit ki moom, xam nga nit ki moom dañ la ne sax fexeel li nga maanaam li nga maanaam métier bi nga doon, lépp looy def fexeel mokkal ko te ñeme ko. Peut-être ñoom li ñu doon def ci naka sudul noonu dañ koy ñeme assumer, moo tax ñu toog, ñu ngi fii ci biir réew mi, dewuñu daayuñu. Yéenewu ma leen nag lenn lu dul jàmm ak salaam, mais nag dama leen di yéene rek ëllëg lépp loo xam ne nii li ma leen yéene mooy ëllëg lépp loo xam ne nii sénégalais di koy def te ñoom ñi fi nekk tamit servir ci leçon.
Parce que xam ne nguur gu dul Yàlla rek moo, maanaam nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nguur gu munta am day jeex. Mais su fekkee dañoo bàyyi ku def rek, ah bon, nañu effacer tout ça, nous sommes tous sénégalais, doy na. Mais yooyu noonu day yomb trop.
Léegi
Il faut que yar bi moom du am. Ñuy yar mag ñi comme mag ñi nangootuñu yaru, léegi xale yi ñoo yaru, mag ñi nag foog ñu yar leen.
Très bien. Léegi ñi nga xamante ni génn nañ nag, ñu njëkk ci président Macky Sall, mi ngi Maroc, te xam nañ ne jële ko Maroc indi ko fii nii si maanaam répatriation, gis nañ suñuy sart ak sarti Maroc daanaka méngoowul. Le cas aussi ministre bi nga sute sànq, ancien ministre Mame Mbaye Niang, xëy na ñàkkul sax ñeneen ñoo xamante ni génn nañ. Lan ngeen fas, lan ngeen nar a def si ñooñu?
Macky Sall daal, li ma koy wax, na fàttaliku keroog bi mu naan Hissène Habré dañ koy jugé.
Hissène Habré.
Na ko Yàlla yërëm. Mooy ex président bu Tchad, ñëwoon dawoon làkku fii ci Sénégal, jàppoon ne Sénégal ba adunay tukki du ku ñuy toroxal gor, surtout jullit. Ci nguuru Macky Sall fii la fekk Abdou Diouf, fii la fekk Ablaye Wade. Mais Macky Sall ñàkk maanduteem moo tax mu toroxal Hissène Habré. Toroxal boobu nag dina ci jaar rek.
Dinañ ko toroxal.
Macky Sall. Toroxal boobu mu toroxal Hissène Habré. Na ja na non non bi non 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 bi, mais non non, xam nga li tax? Man dama gëm ne Macky Sall toog mu ne dafa am ay dossiers yoo xam ne maa ci teg conc. Dossiers yaa ngi feeñ, mooy ñi ñuy woo ci justice.
Ah, dossier yooyu
noonu. Déglu ma rek. Dossier yaa ngi feeñ. Benn, man mënumaa imaginer ay gendarme ak ay militaires yoo xam ne def nañ 15 ans de service, teewal Sénégal fu ne. Ñu jël leen, kenn ki ba tey gisuñu ko, xamuñu ci lu mu ne, dund nag deenam leeruñu, parce que gisuñu bàmmeelam. Ki nga xam ne moom la ñu gis néewam, denc nañ ko.
Fulbert Sambou ngay wax ak Didier Badji.
Ak Didier Badji. Loolu fii la ñu fekk. Mënumaa imaginer xale bi nekkoon fii Parcelle di manifester, wone ne ànduma ak li ngeen nar a def Ousmane Sonko, ànduma ngeen yàq réew mi. Am benn policier, ñëpp gis nañ vidéo bi, visé ko ba ci bopp, daaneel ko, xale boo xam ne ni xamoo ëllëg lan la waroon a doon.
Loolu yëpp nga bëgg a wax ni.
Déglu ma rek, loolu yëpp ci nguuru Macky Sall.
Allez-y.
Moo nekkoon buur di bummi, bu ko neexee mu supp, bu ko neexee mu yaasa, bu ko neexee mu cuu, bu ko neexee mu caa. Loolu la ñu doon def. Léegi nag Sénégal gii.
Waaye si jamono jooju.
Maa ngi ñëw rek.
Xam nga si jamono jooju aussi premier ministre di woote, actuel premier ministre di woote gatsa gatsa, su waxee xale yëpp topp ko, su wootewee ñëpp génn, loolu itam.
Waaw, xam nga ne Yàlla yërëm suñu maam jooju, maam Abdou Aziz Sy Dabakh.
Amiin, sama turandoo.
Juge boobu ñu reyoon fii ci corniche bi, mooy la veille des élections, su ma juumul ci élection 93 yi. Maa ngi fàtte magistrat bi. Fii ci corniche bi lañ ko reyoon, dinaa ko indi.
Affaire kii bi ngay wax, sëy bi.
Maître Sey.
Maître Sey, voilà.
Dafa ñaanoon ci Yàlla, képp koo xam ne ki takk nga ci, Yàlla na nga weeru. Ñu nit dañuy dellu di ñaanaat Yàlla, képp koo xam ne kii bokk nga ci ñiy toroxal 84 personnes yii, Yàlla na nga weeru ni naaj.
Est-ce que ñi doon woote itam?
Déglu ma rek. Donc xam nga woote ak jëf bokkut. Ki wax ak ki jëf bokkuñu. Kee moom la Yàlla dénkoon réew mi, jël ci dooleem jokk doole jooju, au lieu mu koy yërëmee nit ñi, mais mu koy faatee nit ñi. Te waxtu woowu moom Mawlaana tabaraka wa taala ci benn fraction de seconde mënoon na ko faat moom ak njabootam yépp. Mais Yàlla ku maandu la te yàkkamtiwul lenn. Moo taxit lépp luy waay di def te sooraale woo ëllëg, loolu la neex defal.
Ah, man de dama comprendre kuy woote mortal combat, gatsa gatsa, te yow mu leer na ne foo waxee ñëpp wuy si la itam. Est-ce que du am responsabilité ak li amoon foofu 80?
Yàlla daal def ne buñ la tooñee, Yàlla def ne buñ la tooñee, Li gën
nga dem si yoon.